Yi rappeurs yi dem seet uyi président yi, du ñoom ñoo créé pour dem. Ils n'ont pas demandé à ce que ñoom ñu dem foofu. Président bi su bopp moo leen invité, moo leen invité. Porox ndoll rek pour mun a bàyyi ñi nekk si kaso bi. Mais ni rappeurs yi ñoo dem ñi ñaan fu man sàmba yoo new si rappeurs yi. Li ñuy def ñoom si lépp xam nañ ko. Rappeurs yëpp opposition bi dañu àndal. Ma wax ne ko nag léegi, waaw, du ñu dem wax président bi lu ko neex, ñu dëgguñu, dinañ ko wax loo xam ne mooy dëgg. Mais occasion la rek ñu invité leen, ñu ne waa rappeur Sénégal yi ñoo dem demande à ce que ñu bàyyi réfugié politique yi, mooy ñoo xam ne dañ leen tëj ci mbirum politique. Waaw, parce que mënuñu leen jékki-jékki bàyyi leen nii rek, ñu ne defuñu dara, day doon gàcce ci gouvernement bi. Mais foo mu porox ndollu boo xam ne fa la ñuy mën a jaar pour dem bàyyi détenu politique yi. Waaw, gouvernement mooy moo demee noonu. Te à partir de décembre, janvier, 1er janvier, c'est lay régime bi géej tëjati nit. Ngeen seetlu loolu, 1er janvier suñu passé ba at bi jeex, at bu su topp bi mii buy tegu 1er janvier, si lay gouvernement Macky Sall bi du géej di jàppati ne di tëj mbirum politique. Dina bàyyi ñëpp nag, mais doo déggati tëjati nag. Boppam lay tal, ñoom seen bopp la ñu tal actuellement, mais du kaso bi ñu yóbbuñ ci kaso bi. Moo tax gars yi nekk kaso bëgg leen ñu bàyyi leen ci façon bi à ce que dañuy dem demander le non mouvement politique la ñu bëgg, ñoo xam dañu marche à ce que ñu yëg, ñëpp yëg, adduna bi yëpp yëg ne bàyyi nañu nit, dañuy marche pour bàyyi détenu politique yi. Mais du à huis clos wala tëj ñett si ndi waxtaane ko bàyyi leen, looy day sof trop. Ñëpp ñoo waroon génn tey bu ñu jàppee Pape Alé tey, su nekkoon des vrais journalistes tey teguñu si mbedd bi. Vrai yi rek ñu génn, les faux ils sont à l'intérieur, tëju si seen biir appartement yi. Waaw, nee naa leen Pape Alé bu ñu kuñ koy xam Sud FM temps rajo fu nga am antenne pour déglu Pape Alé. Soo amul rajo bu amul antenne doo dégg Pape Alé. Waaw, jamono bu jàngal na fi ñu bare, ay élèves yu bare ñu fi war nañu def mouvement bu dee rajo yëpp manifesté wu, parce que li jot Pape Alé ëllëg mun na jot keneen ci yéen te doo leen wax. Kon nag maa leen di ñaan jàmm, nga xam ne li gouvernement bi moo demandé rapport dem pour mu porox ndoll pour mun a bàyyi détenu politique yi. Exactement, c'est ça. Mais c'est pas ce que ñoom ñoo soxla Macky Sall pour quoi que ce soit. Voilà, porox ndoll rek la. Macky Sall dafa am ñu koy dawal su suuf di defar affaire am, ñeneen ñu koy dawal di yàq ay affaire am. Voilà, mais bii weesoo góoma te ndax dina tëje ci nit ci domaine politique, góoma ko. Waaw, mu nekkee xelam yëpp si Sonko te kooku mu rëcc na ko ba pare. Waaw, maa ngi ñaan nag képp koo xam ne dafa nekk si page bi, na ngay recenser suñuy yaay yi, suñu bàjjen yi nekk ci panel bi du wax. Képp ku fi nekk na am recensement boo xam ne ñu bokk si Sonko, nañu recenser képp membre yu nekk ci panel. Am na ñuy dugg bëgg Sonko, dama bëgg ñu fese leen du contente maire yi wax si affaire panel bi. Suñu bàjjen yi, suñu tante yi, suñu yaay yi, nañ leen gërëm di leen sant, ñu recenser leen ñoom ñëpp ak fu ñu muntu nekk. Na am ñu am jot recenser nit yi, muy mag ak ndaw, recenser ñëpp ñoo xam ne day bokk si Pastef. Y a assez de monde pour mu ñu def benn recensement populaire, ñoo xam ne ñëpp ñoo xam ne dañu bëgg Sonko laa la wax de, wax mooy bëggee beneen groupe, mais ñu bëgg Sonko, nañ leen recenser. Suñu bàjjen yi, suñu yaay yi nekk si kii di wax guddeeg bëccëg, nañ leen recenser ñoom ñëpp, ñu xam seen position, xam fu ñu dëkk, am adresse bu oculaire. Loolu laay ñaan njiitu Pastef yi. Man de sama diwaan yi, képp koo xam ne dafa bokk si Sonko, waxuma bokk si beneen groupe an bu ànd ak Sonko de, déedéet, ñu ànd ak deretu Sonko laa wax de, ñu ànd ak yére Sonko bu muy sol. Waxuma ku tafu si Sonko nag, mais képp koo xam ne béggee na Sonko te mu tafu si Sonko, dinaa la recenser, xam fu de pour ëllëg ma mun laa dem nemmeeku woo la. Mais du retardataire yoo xam ne dem ne ba nga xam ne Sonko mooy fallu, ñu ne dugg si biir, bugg a bokk si biir panier bi. Déedéet, ku bugg a bokk, waxoon naa la si njëlbeem, man mii maa yore toolu Sonko bi fii si diwaanu Kolda, ne woon naa la si njëlbeem, képp koo xam ne tardé na dugg si Sonko, moo xam bu ñu xaar ba ñëpp placé ba pare ñu ut buntu pour ñu ubbi seen gémmiñ di wax. Loolu la ñu dul nangul Sonko nag. Sonko na xam ay nitam, na xam ay nitam yu baax. Yàlla may ko, Yàlla bañ ko may, na xam ay nitam yu baax. Loolu la ñuy ñaan képp koo xam ne dafa nekk ci panel bi, nañu recenser suñu bàjjen yi, suñu tante yi, suñu yaay yi nekk ci panel yi di wax, nañ leen recenser ñu ñëpp, xam ku nekk sa adresse, xam ko. Ëllëg li ñuy fay ñu fay leen ko, delloo leen njukkal. Waaw, loolu laay ñaan ñoo xam ne dañuy nekk ci panel bi, da ngeen ma tontu nag si loolu. Suñu bàjjen yi nekk du wax guddeeg bëccëg, nekk ba 2 heures du matin di wax, suñu yaay yi, suñu tante yi, nañ leen delloo njëkkal, recensé leen ñoom ñëpp, am adresse bu leer boo xam ne localiser leen fu ñu nekk. Waaw, képp ku nekk si Sonko na nga leen recensé, ñu am recensement boo xam ne dañ koy def élément Sonko yi, nit yi Sonko yi, waxuma nit yi ñeneen nag. Loolu laa leen di ñaan fii si diwaanu Kolda. Recensement bu may def man, képp koo xam ne Ànd nag yëre Sonko, ànd nag deretu Sonko, dinaa la recenser sama page bu ma am bi. Waaw, su soobee Yàlla, nii laa ko bëggee. Voilà, képp ku ma dégg nag dama tontu nag ci loolu laay waxee nag. Yëpp Adji Sarr yooyu weesu naa ko. Recensé leen nit yi, xamante nit yi seen adresse. Ëllëg képp ku ñëw dugg si page Sonko, su ko Yàlla fale ëllëg, ñu xam ne ñii ñoo tax Sonko falu. Loolu laa bëgg ngeen xam. Voilà, bu la beel sa tool nga mën kaa yekkal añ sax wala jox ko ndékki. Soo ko joxul añ ndékki sa jox ko añ. Kon nag ñiy béy tool yi, ñuy béy tool yi, toolu Sonko bii, damaa bëgg ñëpp ñoo xam ne surtout maire yoo xam ne mënuñoo déplacer, seen kaddu rek dañ am kaddu yéene bu baax am di ñaan, di ñaan, dañ leen recenser ñoom ñëpp. Sénégal réew te réy boobu boo xam ne mënuñu fi recenser ñëpp ñoo xam ne béggee nañu Sonko laa wax. Waaw, kon nag loolu lay sant patriote yi, nañ ko essayé def. Ku yoru mouvement Sonko, nañu recensé képp koo xam ne sa nañ fesal maire yi, suñu bàjjen, suñu yaay yi ñu sont te mënuñu dem fekk fu Sonko nekk, ñuy toog seen der yi, duñ seen biir néeg di ñaan, seen biir salle yi du ñaan, di seetaan télévision di ñaanal Sonko bu baax. Nañ leen recensé ñëpp parce que dugg nañ seen numéro yaa ngi si panel bi. Nañ leen recensé la ñoom ñëpp. Loolu laa bëgg, loolu laay ñaan askanu Sonko. Voilà.